Auzubillah, bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax. Tey ñu ngi waat fii ci Mbusoobe, fekk fi Sëriñ Massamba Bousso. Sëñ Massamba, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare. Gannaaw boo nuyoo ba noppi, ñu ngi lay laaj, sëñ Massamba, soo ñu doon wax sëñ Mouhamad Diarra mooy kan?
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen daral, di leen tatagal, di am mbégte di leen daral fii ci Mbusoobe, nga xam ne ni benn barab la ci barabi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Su ko defee laaj bi ci lim jëm, comme ni nga ko waxee, mooy kan mooy maam Borom Saam. Laaj la boo xam ne ni tontu ko yomb na waaye jafe na. Yomb na ci anam bu fekkente ne bi da nga koy tënk, mën ngaa wax ne mooy góor Yàlla ga, mooy jullit ba, mooy taalibe ba. Taalibe la ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nii moom la Yàlla dogal bokk nga xam ne ni moom lañ bokk, muy waajuru góor gu jigéen. Dafay mel ne ba Yàlla andee cër bi nga xam ne nii moom la joxoon Sëriñ Tuubaa, teg ko ci loxoom, xamal ko ne ko ku bëgg a jariñu àdduna ak àllaaxira dana ci ñëw ci yow. Kon moom Yàlla baaxe na ko ba lam ko mat ci zahir, maanaam ci ay at, mën nañoo wax ne moo ko njëkk a gane àdduna. Ndax am na koo xam ne ni Yonent bi alayhi salaatu salaam daf koo laajoon ne ko maag yow ku mag, mu ne ko man de maa la njëkk a judd waaye yaa ma mag. Kon loolu waxi mag la. Kon day mel ne cër boobu la ko Yàlla mayoon diggante ma Xaadimu Rasuul. Loolu nag kon doon na jafe lool mag di topp rak, waaye moom Yàlla baaxee na ko ba nga xam ne nii ba Sëñ Tuubaa andee wooteem booba daf ko nangul jaayanteeg moom bu wér a wér a wér. Sëriñ Mor Jaara nag buñ ko bëggoon a tënk rek, la nga xam ne nii moom la ci sëñ Mbàkke Buso waxoon doy na sëkk. Ndax dafay mel ne bi Sëriñ Tuubaa nekkee Njaareem 1921 ci la Maam Borom Saam wàcc liggéey. Dafa mel ne ci décembre la, moo tax décembre moo tax ñu am na ñoo xam ne sax dañuy wax 1922, waaye ci 1821 la, nga xam ne ni 1921 la ca décembre ba nag. Su ko defee day mel ne booba fekk na seen nijaay muy Sëriñ Buso bi nga xam ne ni moo bokk ak Maam Jaara Buso ndey ak baay, fii lañ ko denc ci armeel Mbusoobe. Armeel yooyu nekkutoon ay armeel, waaye fu ñu dëkkoon la woon. Man sëñ Buso bi këram moo fa nekkoon. Ba mu wàccee liggéey dafa dénkaane woon na nañ ko denc ci penku jàkkaam. Kon looloo tax mu mujj nekk ay armeel. Waaye ba Maam Borom Saam wàccee liggéey, Sëriñ Tuubaa dafa jox sëñ Mbàkke Buso, wax ko ne ko kat na ma ko taxawul, waaye nañ ko yóbbu ca nijaayam Sëriñ Busoobe. Wax ne nañ am na ay jéego yoo xam ne moom la waxoon ne nañ ko seqi def ko, ndax sëñ Busoobe daf koy laaj wéttal, te Maam Borom Saam doy na ko wéttal. Sëñ Mbàkke Buso nag ba mu ñëwee ci yoon woowu di ko taxawu si, ba mu ko tiimee, bokk na ci seede yi nga xam ne moom la ko seedeel mooy kii day jëmm ji ba fi Rasulullah alayhi salaatu salaam jógee ba léegi kenn tiimaatu jëmm ju mel nii. Kon nag loolu boo koy wax ci am xel sax dafa yéeme, ndax saxaaba yi jaar nañ fi, taabiin yi jaar nañ fi, ñeneen ak ñeneen jaar nañ fi, waaye sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne nii ñëpp xamoon nañ ne daawut waxee bakkanam, daawut wax leneen loo xam ne nii dëppoot ak sharia ak xaqiiqa. Kon loolu mooy li nga xam ne nii moom la seedeeloon Maam Borom Saam. Kon bu dee ci wàllu mbokk, mook Sëriñ Tuubaa ñoo bokk lépp. Bu dee ci wàllu diine tamit, gis ngeen ne ku mënoon a jaamu Yàlla la. Boo leen demee fee ca wàcc waa muy këram, da ngeen fa gis néeg boo xam ne nii dañ leen wax ne fii kat la daan jaamoo Yàlla. La ci gënoon a fes mooy naafile yoo xam ne daf ko tegoon boppam, guddi gu nekk muy naafila 100 rakka. Loolu te 100 rakka bu koy naafila tamit ab kaamil lay àndal, nga xam ne nii da koy tàmbalee fa mu tàmbalee Baqara ba Naasi. Su ko defee 100 rakka yooyu wax dëgg Yàlla daal di mat. Kon da ngay gis ne bu fekkente ne bi natt jaamu Yàlla rek, loolu kenn mënu koo Boo doon xool ci taarix, dinañ ko waxal ku mel ne Seydina Ousmane Ibn Affan radiyallahu anhu, ne moom it daan def loolu. Kon loolu ci seede te seede na ak lislaam bu wér a wér a wér. Ni ma la ko waxee woon tamit, bi Sëriñ Tuubaa yoree cër boobu nga xam ne ni moom la ko Yàlla joxoon, ne ko yow yaay mafza, yaay malaas bi nga xam ne nii képp ku bëgg a jëriñu ci yow lay ñëw. Sëñ Maam Borom Saam tamit maanaam doy loowut la nga xam ne nii mooy mbokk nga xam ne moo nekk seen diggante, waaye dafa ñëw na nga xam ne nii moom la ñuy jëriñoo ci sëñ bi mooy jaayante bu wér a wér. Moo jaayante ko ba nga xam ne nii kon nag fa sëñ Tuubaa di séddee ñëpp foofu la ko séddee. Kon looloo tax tamit sëñ Tuubaa joxoon ko wàccuwaay bu wér a wér a wér, doon wax ne kon daana yeble ci moom ñoo xam ne dañuy ñëw di ko liggéeyal, ndax daana wax ne moom moo waroon nekk ci ak keppaaram di ko liggéeyal. Kon jamono xat na ba mënut loola, kon moo ko war a wutu ci loola. Loolu lépp kon ab cër la boo xam ne nii Yàlla subhaanahu wa taala moo doon wane boppam ci Maam Borom Saam. Ndax ku mel noonu nga xam ne ak jaamu yàllaam bu fekkante ne bii digganteem ak boromam rek da ngay wax ne doy na sëkk. Waaye ba mu ñëwee nag ba gis loo xam ne nii xam ne ne kii moom mooy bunt bi, wa huwa al xalifatu lahu wa huwa al xadim, nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne man maa fi wuutu yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon loola tamit lañ bokk ci ak mbokk teewut mu nangul ko jaayante ak mu wér wér wér, féetal ko boppam. Ba looloo tax li nga xam ne ni mooy cër bu rëy bi nga xam ne moom la am, rawatina nag fii ci Mbàkke Bawol nga xam ne ñun suñu cër la. Te mag ñi dañuy wax ne Maam Borom Saam bi mu fi ñëwee, bi mu fi nekkee, ñëpp ci moom lañ daan jublu, rawatina waa gàmmo. Bu gàmmo jotee ñëpp ci moom lañ daan gàmmo. Mu nekk koo xam ne nii dafa nekkoon koo xam ne nii léppam dafa mat ci wàllu diine, léppam mat ci ak taalibe, waaye léppam na mat nag ci wàllu mas'uliya, maanaam responsabilité, nangu ko yanu lool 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 lool. Wax nañ ne mag ñi, magi Mbàkke ñëpp nga kàngam yi nga fi dégg daanaka ci bëree bëree bëri foofu ci guddi gi, rawatina guddi, fa lañ daan ñëw, fa lañ daan xéewloo. Buñ noppee masala yu ñu am waxtaane ko seen diggante seen biir, ba nga xam ne daanaka bu ñu fa daan jógee ci jaamu Yàlla gaag li ci am solo lu ci bëree bëri foofu lañ ko daan defee. Kon loolu kooku daal ci tënk mooy Maam Borom Saam mi nga xam ne nii njabootam moo nekk fii ci dëkk bi. Comme ni ngeen ko xamee, dëkk bi moom maam Maaram, maam borom maam Maaram moo ko sancoon, mi nga xam ne ni moo nekk suñu maam ñun ñëpp, rawatina waa Mbàkke. Waaye gis ngeen ne ba mu ñëwee ba dugg ci loxoy Maam Borom Saam, sëñ Mor Soxna ma nga xam ne nii moom la fi sëñ Tuubaa yebaloon ngir mu wuute mu wuutu ko fi ba yan bi nga xam ne nii, ndax Mbàkke moom képp koo xam ne nii moom mag ci Mbàkke moo ko daan yore. Waaye sëñ Tuubaa ak barkeelam gu mag gi ba mu ñëwee nga xam ne nii moo ko waroon a yore, te boobu ma nga njaareem ci loxoy tubaab yi, loolu taxoon mu yebal fi maam sëñ Mor Soxna mu ñëw wuutu ko fi. Waaye boobu ba léegi wax dëgg Yàlla, maanaam njaboot ak Maam Borom Saam ñoo nekk fii ci Mbàkke Bawol, yor dëkk bi, yor kàddu gi. Te boobu ba léegi nag wax dëgg Yàlla gis nañ ne ñoom tamit seen maam fa nga xam ne nii moom la tegoon seen tànk rek, foofu lañ teg seen tànk. Si Maam Mor Borom Saam daal noonu la nekkee woon ci dëkk bi. Gis ngeen ne tamit ñun waa Mbusoobe dañoo am ci moom ab cër, ndax sëñ Mbusoobe dafa nekkoon nijaayam waaye dafa nekkoon xaritam, daanaka dafa taxawoon ak moom. Loolu gis ngeen ne sëñ Mbusoobe ba mu demee ca xarab Maba Jaxu ba ci Saalum ba Saalum, gis ngeen cër yi nga xam ne ni moom la ko fa maam Maba Jaxu joxoon, nga xam ne daf koo jiitaloon ci sëriñ yëpp, nga xam ne li ñuy laaj ci masale diine moo ko jiite woon. Foofu sax la ñuy wax ne fa lañ ko tuddee sëñ Mbusoobe, sëriñ, maanaam baatu sëriñ bi foofu la ko jële. Waaye ba Maba Jaxu wàccee liggéey, jaar na naawel ca ya boobu soxna Asta Waalo mi ngi dund, mu jaar fa toppatoo ko ba waajuram bu jigéen nag moom sëñ Mbusoobe wàccee liggéey la ànd ak njaboot gi ñëw fii Mbàkke Bawol, fekk fi sëñ Tuubaa. Booba moo dëkkoon ci kër gi ma la doon wax noonu. Sëñ Tuubaa nag boobu fekk mi ngi jóge Mbàkke Kajoor, ginnaaw boobu mu wootee wooteem bu mag boobu ñëw fii Mbàkke Bawol, am fi daanaka 3 at. Ba sëñ Mbusoobe jógee Saalum la ñëw fekk ko ci këram googu, sëñ Tuubaa may ko kër ga, maanaam jox ko nijaayam, moom daal di dem sañci Daaru Salaam. Looloo tax nag sëñ Maam Borom Saam moom nekk ak nijaayam, lépp loo xam ne nii tamit maanaam sëñ Mbusoobe moom daan na ko lijjanti, Maam Borom Saam moo ko ci daan taxawal. Looloo tax tamit da ngay gis ne daanaka waa Mbusoobe, sëñ Mbusoobe ñi nga xam ne ñoom la àndool ñëpp, sëñ Maam Borom Saam la leen mujj a féetal, moo nekk seen jëwrin, moo nekk seen ki nga xam ne nii moom la leen bàyyee. Loolu daal yaakaar naa ne ci tënk mën nañ ko wax ci kilifa gu tedd googu nga xam ne nii léppam lislaam la, léppam ak taalibe la, léppam yaatu dënn la. Ba mu fiy nekk daal wax dëgg Yàlla waa Mbàkke moom daawuñ jàmbat dara, daawuñ wuti fenn dara, lépp ci këram la daan nekk. Moo daan dalal gan ñi, moo daan dalal waa dëkk bi, lépp lu leen jaaxale tamit moom lañ daan dem mu lijjanti ko moom Maam Borom Saam moomu. Kon loolu daal yaakaar naa ne moom lañ ci bëggoon a wax ci ab tënk rek, ndax ni ma ko waxee woon léegi rek, maanaam sax si la boo xam ne nii wax ko ci jataay bi ni dana xaw a jafe, waaye soo ci andee ay junj rek da ngay xam ne kii moom kàngamal islaam la.
Kàngamu lislaam goo xam ne nii lépp loo xam ne nii nit dana ko def ci digganteem boroomam ngir am ci ab cër, def na ci loo xam ne nii kawe na njort. Loola lépp tamit comme ni ma ko waxee, ba mu gisee koo xam ne nii nag Yàlla moom la jël lépp teg ci loxoom, daf ko nangul ak mbokk ga nañ bokkee lépp, nga xam ne nii nit ki da doon laajte ndax kii mën naa topp ci gannaawam, waaye dafa nangu googa dogal bi Yàlla ci moom. Ndax dañuy wax ne Sëñ Tuubaa moom akramtani ikraama ma shafaal wa kullu ma aratuhu min kan faal jooju mu wax ne maanaam Yàlla lim ma defal lu ko neex rek mu defal, maanaam Yàlla mooy seet ku ko neex mu jox ko lu ko neex, waaye Sëñ Tuubaa moom kéemaan la goo xam ne ni Yàlla moo ko tànnal lim ko jox, jox ko ngir mu indi ko ngir yaakaar jaam yi. Waaye am na nag ay kàngam yoo xam ne ni ñi ko wëral ñoom ñëpp ay kàngam la yoo xam ne boo xoolee seen siira, xool seen taarix, da ngay xam ne ñii daanaka sax ay imaamu Maalik nangam ñoo xam ne ni ay ngir lañu yoroon, mënoon nañoo dem ak seen bopp, waaye dem ak sa bopp bu fekkente ne bi gis nga ko la gën a gaaw nga jaar ci moom day gën a ëpp solo. Kon loolu tamit Yàlla baaxee woon nañ leen ba ñoom ñëpp ba Sëriñ Tuubaa ñëwee nekk ab jant boo xam ne ñoom ay weer lañu ak i biddiw, ñoom ñëpp ñu jël seen ak leer dugal ko ci leex reelu Sëriñ Tuubaa ngir gën a mën a jëriñu, ngir yoon wi gën a gaaw ci ñoom. Loolu daal yaakaar naa mooy ab tënk boo xam ne ni mën nañ ko wax ci Maam Borom Saam.
Jërëjëf Sëriñ Massamba Bousso ci leeral yooyu nga ñu indil ci moom si soxna sëñ Mor Diarra moom Soxna Jaara. Léegi ñu ngi lay laaj fii ñu toog nii lan mooy la fii ñu nekk.
Waaw, fii tamit ci barab bi Sëriñ Tuubaa rek waxoon naa ko léegi ci tàmbali bi, mooy Sëriñ Tuubaa moom gis ngeen ne fépp foo xam ne ni jaar na fa rek dafay barkeel. Fii Sëriñ Tuubaa daf fee moom duñu wax ne jaar na fi, waaye daf fee ñëw. Ndax ni ma ko waxee woon léegi, gis ngeen ne ba ko Yàlla waxee ne ko léegi kat yow dafa am loo xam ne nii ab mission boo xam dama ko war a teg ci sa loxo, boo xam ne ni danga ma ko war a liggéeyal jaare ko ci yonente bi alayhi salaatu salaam. Loola nag la ciy tàmbali mooy njàng mi day wéy, waaye mbir mi yematu ci njàng dong. Loola Mbàkke Kajoor la woon, ba mu wootee daara ja xamal leen ne kat léegi Yàlla ci boppam moo ma jox ci rëb, mën na maa jariñe. Képp koo xam ne ni nag am njàngam kese moo la fi indi woon, kon njàng moom fañ koy defee bari na, mën ngaa dem feneen, waaye koo xam ne ni nag dangaa bëgg lu bees lii nga xam ne ni moom la Yàlla jox ñu ànd ko liggéey ko, mën ngaa toog ñu boole ko njàng ak himma jooju nga xam ne muy yitte ji kawe ji. Kon foofa la ko wootee ginnaaw bi nga xam ne ni Maam Mor Anta Sali làqu na àdduna. Amut nag at lu mat at sax mu daal di ñëw fii Mbàkke Bawol. Ñëw boobu nag gis ngeen ne ay mbokkam ñoo fi nekk, ndax Maam Maaram mooy ki nga xam ne nii moom la benn buur bu ñuy wax Amari Ndeela, Amari Ndeela nga xam ne nii moom ab buur la woon boo xam ne dafa amoon ak jafe-jafe sëriñ si. Maam Maaram nag ci baaxam ak am xelam moo taxoon mu ñëw ngir bu ñuy wax li ñuy wax médiation ci digganteem ak sëriñ si. Waaye ba ko buur ba gisee mu waxtaan ak moom, daf ko wax ne ko yow de su fekkante ne bi yow laa njëkk a gis ci sëriñ si, duma am ak benn sëriñ jafe-jafe. Xamal ko ne ko tamit nag nit ku mel ne yow su ma ko gisee duma ko bàyyi muy dem, li ma bëgg mooy nga toog fii dëkk ak man. Kon booba laa la dëkk bi ñuy wax laa, foofa la buur ba nekkoon, nga xam ne moom moo jiite woon Bawol gépp, moo ko jiite woon. Mu xamal ko ne man kat damaa màggat, maanaam ci ay at mënatumaa tux, waaye su fekkente ne bi jox nga ma fi suuf danaa fi bàyyi lenn ci sama njaboot ngir ñu wuute ma fi. Buur bi daal koy jox diggante laa googu ba kàddu balo ji ne ko loo fi soob, loo la fi soob rek man may naa la ko. Kon moo sanc Mbàkke, nga xam ne bi mu fi ñëw fekk du dëkk boo xam ne nii daf fay fekkoon ay sancaan wala dara, waaye ab ndaan dafay la pay la goo xam ne ni kenn dëkk fi woon, Maam Maaram sanc ko. Kon looloo tax tamit Sëriñ Tuubaa ba mu wootee wooteem boobu mu ne mu ñëw ci dëkkam maamam bi ak i mbokkam, nga xam ne nii dafay mel ne ay mbokkam la njëkk a woo ci woote boobu. Kon bi mu ñëwee, comme ni ma la ko waxee woon, fee la newoon ci kër googu muy armeelu Mbusoobe, foofu moo nekkoon këram. Dañoo wax ne nag ba mu fa nekkee daana def bu xëyee yoor yoor jóge ci armeel yi ñëw ci barab bii nekk fi yoor yoor ba tàkkusaan. Loolu wax nañ ne def na ko 9 weer yoo xam ne nii saa yu xëyee fii lay ñëw yoor yoor, julli fi tisbaar, julli fi tàkkusaan, su ko defee bu noppee door a delluwaat ca kër ga. Loola am na day mel ne am na lu tax Sëñ Tuubaa tànn barab bii, ndax mag ñi dañuy wax ne Cheikh Omarul Fouti xam ngeen ne ñëwoon na Bawol, waaye bi mu ñëwee Bawol ci barab bii, ci garab gii, ron garab gi la ñuy wax ne fi la dajale woon mag ñi. Kon loolu dafay mel ne leer googu nga xam ne nii Cheikh Omarul Fouti 1853 la fi ñëwoon, nga xam mooy at mi nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa ci la gane àdduna, 1853 la ñëwoon Mbàkke Bawol. Ba mu fi ñëwee dajee na feek mag ñi ku mel ne Maam Mor Anta Sali, Sëriñ Mbusoobe ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon Mbàkke ñëpp ak xurweeg waa fii la leen dajale woon, xamal leen ne am na koo xam ne nii dana jóge ci yéen muy Sëriñ Tuubaa, moom la leen doon wax ay jaloorem.
Moom de su ñëwee ci kenn rek lay tibbee, muy Rasulullah alayhi salaatu salaam, waaye danañ dem jamono boo xam ne nii mboolem xibla yi danañ ñëw di tibb si ci moom. Kon loolu tax sax sëñ Bousso ba fi Cheikh Omar Fouti ñëwee ca la wëllërante woon ak moom, ba Cheikh Omar Fouti wax na nag ma tuddee doom. Moo tax sëñ Bousso bi ab taawam mooy Cheikh, sëñ Cheikh Bousso, sëñ Omar Fouti lañ ko tuddee, moom foofu lañ ko denc ci armée ci wetu baayam. Kon sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moo doon ñëw ci barab bi, comme ni ma la ko waxee, juróom-ñeenti weer ba fii la taalifee Masaalikul Jinaan. Téere boobu ngay dégg ñuy Masaalikul Jinaan, fii la ko sëñ Tuubaa taalifee ci barab bi, daan ànd ak sëñ Mbàkke Bousso. Nga xam ne nii sëñ Mbàkke Bousso moom ak kàngam yi gën a mag ci yoonu murit ñu jaayante woon ak Mbàkke Kajoor, day mel ne fii ci Mbàkke Bawol la leen tarbiya. Sëñ Mbàkke Bousso moom dafa doon wax ne fii la daan ñëw ànd ak sëñ Tuubaa, ba am na sax maam borom saam benn bis boo xam ne ni fekk na ko fi. Daanaka boobu sëñ Mbàkke Bousso dafa ñàkk kàttan lool, ba bu jógee sax day bëgg a daanu. Ba mu ko ba sëñ maam borom saam ba mu ñëwee boo gisante ak sëñ Tuubaa ba wax ak moom la muy wax ba noppi, da ko woo ba ca biti, moo wax ne ko: yow ki nga nekkal, yow nit nga, te ki nga nekkal du nit. Boo toogatee ba yor yor da ngay yollee ko ndànk ñëw ci kër gi ñu defal la dara loo xam da nga koy xéwloo. Waaye day mel ne sëñ Tuubaa dafa dégg loolu ba saay kiyeetee day tëjoog maam borom saam, nangu ko bàyyi mu dem fenn. Kii maam Mor, maam sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Mbàkke Bousso day wax ne moom ko amoon kàttan la, waaye nekk googu nga xam ne ni moom la nekkoon ak sëñ Tuubaa moo ko tarbiyee ba nga xam ne nii kàttanam googu loola xëy na moo ci wàññi lu bëree bëree bëri. Waaye kon daal fii barab la boo xam ne sëñ Tuubaa ñëw na fi, lu ñu wax ne ñëw na fi comme ni ñu ko waxee sax, waaye daf fee nekk juróom-ñeenti weer, di fi nekk yoor yoor ba gannaaw tàkkusaan, nga xam ne ni mën nañu wax ne julli na fi ay tisbaar yu bëri, julli na fi ay tàkkusaan yu bëri. Ku fi ñëw tamit mën ngaa wax ne teg naa fi tànk ci foo xam ne Sëriñ Tuubaa tegoon na fi tànk. Te garab gi tamit la ko wane woon, ka ko fekkoon moo ko wane, muy sëñ Mbàkke Bousso moomu moo fi ñëw 1936 ñëw yeesalaat barab bi. Waaye mag ñi nga xam ñoo ko fekkee dañuy wax ne bi mu ñëwee teg na ci loxoom ci garab gi, wax ne sama garab gi ak sama waay ji mi ngi nii. Kon daal moom moo daal fi rëdd jàkka. Kon jàkka ji mel na ne tamit bokk naak jumaay Tuubaa, mooy sëñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne ni moo rëdd jumaay Tuubaa, moo rëdd jumaay ji. Bañ demee ba di ko yeesal tamit dañoo fexe ba xibla ba nga xam ne nii moom la sëñ Mbàkke Bousso génne woon, moyuñ ci dara, noonu lañ ko bàyyi ba léegi. Kon daal loolu mooy li nga xam ne nii mën nañ ko wax ci barab bi. Kon muy barabu ziyaare, barab boo xam ne nii barabu Sëriñ Tuubaa la. Bi mu fi nekkee tamit bari na yoo xam ne nii ñu ngi koy nettali, yoo xam ne nii xew na fi, ndax dañuy wax ne bi fi sëñ Tuubaa toogee mook sëñ Mbàkke Bousso, am na benn bis boo xam ne nii mu mel ne gaynde dafa doon dàqee lu mel ne bukki, ba bukki bi dem dafa daw ba ñëw làqatu ci gannaaw sëñ Tuubaa. Gaynde gi bu ñëwee ba daan leen tuuti dafa taxaw ab diir, sëñ Mbàkke boo wax ne dafa daal di dëppaat, bukki bi toog taxaw ba mu yàgg moom tamit mu jaar benn wet gi daal dem. Waaye sëñ Tuubaa daf koo laaj ne ko: Mbàkke de xanaa lii jaaxal na la? Mu ne ko: jaaxal na ma loolu Mbàkke. Mu ne ko: ñun rek la rus, moo tax mu loru ko, waaye da ko bëggoon a lor. Kon nag mel na ne képp koo xam ne tamit ànd nga ak ñun nii te ànd nga wér, bu yemal xiyaamee tamit da nga bokk ci ñi nga xam ne Yàlla dana leen rus. Kon loolu lépp barab la boo xam ne ni yooyu yëpp jot na fee xew, kon ñu war koo bàyyi xel. Bi li tax tamit ñu bàyyi fi garab gi ba ñuy defar jàkk ji, xam ngeen ne jàkka moom ak jaamu ko te Yàlla mën naa ambaale lépp, waaye xel yi dañ cee bari woon, ñii ne dañ koy dindi, ñii ne nañ ko fi bàyyi di ko barkeeloo. Bañ demee ba coow la xaw a bari, ki fi nekkaloon di mag muy sëñ Abdou Salaam dañoo wax ne da ngeen dem ci ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa ngeen leeral ko ko lu mu ko def, lu mu wax rek ngeen xam ne loolu mooy ndigal ngeen jëfe ko. Boobu suñu Alaaji Baara moo fi nekk. Bañ demee wax ko ba leeral ko, la mu wax mooy loola kat kenn du ko am ba noppi di ko dindi, fexe leen ba wàññi na nga xam ne mooy kaw ga ba mën a nekk ci biir, ngeen wutal ko foo xam ne ni orma lay doon ba ku fa ñëwati fekk ko fa mën caa barkeelu. Kon loolu rek moo tax ñu bàyyi ko ci jàkk ji, waaye xam nañ ne jàkk moom mën naa ambaale lépp, waaye dañ ko fay bàyyi ba ku ñëw gis loo xam ne nii Sëriñ Tuubaa moom tegoon na fi tànkam, Sëriñ Tuubaa tegoon na ci ay bëtam, Sëriñ Tuubaa nekkoon na ci ron garab gi di fi jaamu Yàlla, di fi taalif bi nga xam ne moo fi gën a siiw muy Masaalikul Jinaan, fii la ko defee. Te Masaalikul boo ca delloo rek la ca nekk ci biir mooy Sëriñ Tuubaa daf cee wax ni nga xam ne nii nit moom la war a mel, fa la war a jaar ba àgg ci Yàlla. Kon ba mu ko waxee nga day mel ne théorie la, waaye Sëriñ Tuubaa ba mu ko waxee fii ci Mbàkke Bawol tamit ko pratiquer ci ay nit ba loolu daal di feeñ ci moom, mel ne Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne fii la leen seexale. Seexal nag bu ñu ko waxee ci yoonu murid du dajale mbooloo jox la, mooy koo xam ne sëñ bi defar na ko ba nga xam ne nii kii ku ko topp defaru. Kon sëñ Cheikh Ibrahima Fall ak ñu demee noonu ñëpp fii la leen sëñ Tuubaa defare, te defar ga nag dafay mel ne base ba moo nekkoon Masaalikul Jinaan bi nga xam ne nii moom la leeral ci li nga xam ne ni mooy tax nit digganteem ak boromam ab joxam doxam gaaw, waaye digganteem ak boromam lépp loo xam ne tamit dana ko gàllankoor ak digganteem ak ay moromam, mu leeral ko ci leeral boo xam ne nii mel na ne boo ko bëggoon a am da ngay dem ci ay téere yu bëree bëree bëri di ko dajale, mu dajale ay téere yu bëree bëree bëri tënk ko ci téere boobu. Waaye ba mu ko defee théorie ba rek yemu ca, Waaye daf koo pratiquer ay nit ba résultat yi daal di feeñ. Kon loolu lépp laata muy dem Mbàkke, nekk na fi 3 at yooyu comme ni ma ko waxee woon rek, laata muy dem Daaru Salaam ngir eggale liggéey bi. Kon loolu moo xewoon ci Mbàkke, loolu moo xewoon ci barab bi ñu nekk tamit. Comme ni nga ko waxee rek, ñu nekk fi nag di ko jéem a sàmm ci ndigalu mag ñu baax ñi nga xam ne ni ñoo fi jiitu woon, def fi liñ fi def. Loolu tamit day mel ne feeñaan na ci, ndax mbusoobe gi ngeen gis ni fi ne nii 24 loolu la yoo xam ne ni benn kayit la, muy titre foncier la boo xam ne ni fi ne ni boo demoon ci kër yëpp kenn amu ci kayit, waaye benn kayit lañu am ñun ñëpp, comme ni nga xam ne Touba benn titre foncier la, mbusoobe gi tamit noonu la defee. Loolu jamono Sëñ Fall lañ ko defoon. Loolu lépp nag tamit day mel ne rek niñ ko ilxaaqe, maanaam niñ waxee ne mbusoobe ci Touba la bokk, loola administrativement ba léegi mën nañ koo dëggal. Loolu lépp kon nag saa ñi fi nekk fi ne ni sëñ Thierno mi nga xam ne nii mooy jëwriñu mag ñi moo fi nekk yor kàddu gi, waaye ay famille yu bëree fi nekk, famille sëñ Mbacke Bousso mi nga xam ne moo njaboote ñëpp, sëñ Moulaay, sëñ Njaañe Bousso, sëñ Abdou Salam Bousso, sëñ Thierno Xariñang, ñoom ñëpp ñu nekk fi ak sëñ Modou Assou mi nga xam ne nii mooy wax dëgg yàlla ci maam borom Sam la bokk, waaye mu ñëw dëkk ak ñun nekk Mbusoobe, te lépp nekk benn, nga xam ne nii ku fi nekk rek ñu bàyyee la kàddu, ku mag nga yore ko di ko doxal. Kon loolu daal yaakaar naa ne moom la dox bi, wax bi foofu la sosoo, foofu la cosaanoo, waaye noonu lañ koy doxalee ba léegi. Lenn yàqu ci daal, gis nañ ne daal ba fi sëñ Mbàkke Bousso rëddee jàkk ji ba noppi ba léegi taalab lislaam fayu fi, taalab jàng fayut, mi ngi wéy, mi ngi continuer. Loolu nag yaakaar naa ne tamit fàggub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne nii moo fi jaaroon njëkk ak jaaram nga nag Cheikh Omar Fouti mi nga xam ne nii yàlla daf koo xamaloon ne ko may naa la daraja yi foo teg sa tànk lislaam dana fa àgg te jaasi du ko fa yóbbu. Kon bu ñuy gis doxam bu mag boobu dañuy xam la nga xam ne nii moo tax mu doon dox, mais yàlla daf ko mayoon daraja yi ne ko fépp foo xam ne nii teg nga fa sa tànk rek lislaam dana fa àgg te jaasi du ko fa yóbbu. Kon jàmm ko fa yóbbu. Looloo taxoon nag ba mu ko wax, ba mu ko defee mu daal di laxasaayu takk ndigam di wër wëram bu mag boobu ngir lislaam gën a tasaaroo, gën a yaatu. Kon gis ngeen ne fépp foo xam ne ni Cheikh Omarul Fouti jaar na fa rek, laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo fay jolli. Kon loola nag barab bi ñu nekk benn la ci barab yooyu nga xam ne ni Cheikh Omar Fouti teg na fi tànkam, am fee nit ñi wala mag ñi fay nekkoon wala réew yoo xam ne ni tax na sax mu am fi ay turandoo yoo xam ne ni loolu lépp dafay wane mbokkook lislaam ak bennook lislaam gi nga xam ne ni mag ñi ñoom ca loolu lañ nekkoon. Kenn képp koo xam ne ni ba nga fay def leneen loo xam ne ni loolu loola la, tijaan laak murid laak xaadir ak yooyu yëpp, nañ xam ne la sëñ Abdou Lahad waxoon rek, nga xam ne ni loolu moom ay melo la yoo xam ne ni xëy na kii dafa xees, kii dafa ñuul, wala kii dafa xeereer rek, waaye ndab li nga xam ne ñun ñëpp ci la ñuy sukk di jariñu mooy lislaam yi nga xam ne ni moom lañ war a feddali, moom lañ war a yaatal, moom lañ war a dëggal. Loolu ci la mag ñi nekkoon, nga xam ne ni moom daawut nekk seen gàllankoor bañ a bokk sëriñ wala lu demee noonu. Kon noonu nag loolu it war nañ cee jànge bu baax a baax a baax, xam ne Sëriñ Tuubaa moom ñëwoon ngir maanaam benn gox wala ñenn nit ñoo xam ne ñoom lay jëriñ, waaye yàlla moo teg ci moom loo xam ne nii ku ñëw ci moom ak noo foo mën a jógee ak noo mën a mel da nga jëriñ ci moom. Kon nag yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne nii dañuy xam loolu ba mën a jëriñ ci moom. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen dalal, di leen tatagal, di leen ubbil suñuy bunt, xamal leen ne daal saa yoo leen fi jógee ñëwee rek incha allah lépp loo xam ne ni soxla ngeen ko ci te mu aju ci barab bi, luñ ci xam danañ leen ko wax, luñ ci xamul tamit danañ ko laaj ku ko xam ngir baaxe leen ko incha allah, ndax mboolem mbokki taalibe yëpp mën cee jëriñu.
Waaw, jërëjëf sëñ Massamba Bousso, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Li ñu taxoon a jóg mooy xam kan mooy sëñ Mor moom Soxna Jaara ak bërëb bi, lépp leeral nga ñu ko ba mu leer naññi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di la ñaanal bu baax taxawaay bi yàgg lool ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon nga defal ñu ñaan rek ñu yeewee ko benn yoon.